Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokki As-Samadiyya, di ñëw ci ay kàddu yu néew rek yoo xam ne dañ koy sof ca kàddu ya boroom xam-xam ya waxoon mu jiitu woon, ci ay tontu yoo xam ne ñu ngi ko doon tontu kooku ñuy wax Abbé Latyr Ndiaye, ci wax yu rëy ak njumte yu rëy ak tooñ yu rëy yi nga xam ne def na ko lislaam, def ko alquran, def ko ci jëmm ju tedd ji di yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ca la waral kàddu yi, dafa wax ne da doon tontu premier ministre Ousmane Sonko ci kàddu yoo xam ne laajoon nañ ko ko ci benn jataay, muy lu jëm ci muuraay yi nga xam ne dañ koy tere ci lenn ci école privée yi nekk Sénégal. Ousmane Sonko wax ne loolu dañ ko fee war a jële, doonul loo xam ne yoon la. Wax ci wax ju yaatu. Wax jooju mu ca tontu nag, ñun jullit yépp dañ cee ànd ak moom, ca di ko ci ñaanal, di ñaan loolu moom mu doon luy wëy, ndax loolu la diine yépp loolu lañ santaane, mooy kenn amul sañ-sañu tere nit gëm-gëmam ci place publique yi, place yu jànguwaay yi ak place yi nga xam ne ñépp ko bokk. Lu mu doon doon école privée, yaakaar naa sarti réew mi moo ëpp doole sart yi nga xam ne mooy règlement intérieur yi nga xam ne mooy am ci biir kër yi ak ci biir école yi. Loolu ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu yoon ak droit wax nañ ci ay wax yu yaatoo yaatu. Ñun nag ci pàcc gi ñuy waxee mooy ci pàccu diine, ci côté diine. Labbe bi wala Latyr Ndiaye, ñun sax lañ xamoon ci labbe mooy day nekk nit koo xam ne nii diine rek moo ko ñor, mooy ci église bi lay nekk, lu baax rek moo ko ñor, ku làmboo jikko yu rafet ak melo yu baax, loolu lañ xamoon ci labbe. Waaye kuy mbubboo labbe ba noppi di yëngu ci wàllu politique, di am parparloo, di dàq ginaar, di waxaale sa soxla, di tooñ ay nit, loolu xamuñu ko woon ci diine ji nga xam ne mooy diine nasaraan. Ñun nag lislaam dafa bokk ci suñuy gëm-gëm, nga xam ne ci ponki ngëm yi la. Képp koo xam ne soofantal nga ko wala woyofal nga ko, dañ ñaan la doonoo jullit. Loolu mooy ñu respecté mboolem yonent yi yépp, gëm leen. Loolu ñu ngi koy wax al iman bi rusul. Ca du yem rek ci gëm yonent yi, waaye da ngay gëmaale mboolem téere yi nga xam ne wàcc nañ ko ci yonent yi. Loolu dafa bokk suñuy gëm-gëm, muy téere yi nga xam ne wàcc nañ ko ci yonent yi. Dafa bokk suñuy gëm-gëm it mooy respecté yonent yi yépp, gëm yonent yi yépp, di màggal yonent yi yépp, gëm mboolem li nga xam ne yonent yi yépp andi nañ ko, rawatina yonent yi nga xam ne ñoo bokk ci ulul azmi. Ulul azmi mooy juróomi yonent yi nga xam ne ñooy ñi gën a màgg, mooy ñi gën, mooy ñi gën a kawe ci yonent yi, te yonent Yàlla Isaa bokk ca. Ñun nag ni ñu jàpp yonent Yàlla Isaa mooy leetar ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon Najaasi ba mu koy woo ci lislaam, ba mu seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, da ko caa tegal ne ko ñun nag ñoo ngi seere ne yonent Yàlla Isaa jaamub Yàlla la, ab yonenteem la. Ñoo ngi seere ne it Maryam mooy waajuru jigéenu yonent Yàlla Isaa. Ñun loolu lañ gëm. Loolu mooy lam yalid walam yulad, laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Loolu mooy suñ gëm-gëm, duñ ci forcer kenn nag. Laa ikraha fi diin, lislaam loolu la wax, du forcer kenn ci gëm-gëm. Nit ku ne it mën nañ laa xajoo te lislaam day woote li ñu naan tolérance, mooy yaatu dënn. Te manees naa wax ne diine lislaam ji mooy diine ji ëpp tolérance ci mbooleem diine yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bi ëpp tolérance. Yonent yëpp amoon tolérance, waaye li nekk ci moom ci tolérance amul ci benn mbindeef ci mbindeef yëpp ci tolérance. Tolérance nag mooy yaatu dënn. Bokk na ci yaatu dënn yonent Yàlla Muhammad mooy ci biir këram amoon na xaadimam, xaadim boo xam ne nii, maanaam surga boo xam ne nii ci Madinatu Munawwara, ab xale la woon bu doon liggéey ci biir këram, yonent bi di ko fay par weer. Xale boobu ab yahud la woon. Yonent bi bàyyi ko ci gëm-gëmam. Xale boobu moo dem ba xam ne patron bii wala kii muy liggéeyal, ku ko gën jikko amut, ku ko gën a baax amut. Xale boobu noonu dugg ci diine lislaam, gëm yonent Yàlla Muhammad, seere ne amul benn buur bu dul Yàlla. Tolérance bu yonent Yàlla Muhammad mooy tax mooy ba mu jekkoo noonu yi ca Xaybar, nga xam ne gañe na yahud yi gañe gu rëy, ngañaay gu rëy, nangu mbooleem luy seen alal ñoom yahud yi ca xeex boobu noonu nga xam ne mooy xare Xaybar. Yahud yi dañoo ñëw ci moom yonent Yàlla Muhammad ne ko nangu nañ ne gañe nga ñu, bàyyee nañ lu li nga teg sa loxo lépp, waaye ñun daal li nga xam ne suñ gëm-gëm la, muy téere yi nga xam ne mu nga jël mu bokkoon suñ bibliothèque yi, loolu rek lañ bëggoon nga delloo ñu ko. Ci tolérance yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci yaatu dënnam, dafa dajale lépp delloo leen ko ñoom yahud yooyu ca Xaybar. Bokk na ci yaatu dënn yonent Yàlla Muhammad mooy ba ma xamee ne gañe na Madinatu Munawwara, not ko, Nekk kilifa ak Madinatu Munawwara, bokk na ci la nga xam ne def na ko ci tolérance, mooy sartante ak ñoom ay sart yoo xam ne nii kenn ku ne da ngay respecté loolu, nekk sa diine, bàyyi jullit yi ñu nekk seen diine. Loolu mooy lakkum diinakum waliya diin. Loolu bu ñu ko doon topp, mën nañ cee wax lu baree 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 bari loo xam ne histoire du ko dindi. Looloo tax mu arrixuna yi, ñi nga xam ne dañuy bind ci taarix, nee nañ ki nga xam ne mooy nit ki gën a màgg ci taarix mooy yonent Yàlla Muhammad. Loolu mu arrixuna yi ñoo ko wax, te duñu jullit, ñi nga xam ne dañuy bind ci wàllu histoire. Ki nga xam ne it histoire am mooy bi gën a yaatu te gën a matale ci histoire yépp mooy histoire yonent Yàlla Muhammad. Mboolem ñi ko jiitu woon ak ñi ñëwoon ay jamonoom, ñoom ñëpp seen histoire lu ci bari raaf na, lu ci bari yokk nañ ci la leen, lu ci bari dindi nañ ci la leen, ba mu des yonent. Ki nga xam ne mooy nit ki gën a màgg ci taarix mooy yonent Yàlla Muhammad. Loolu mu arrixuna yi ñoo ko wax, te duñu jullit, ñi nga xam ne dañuy bind ci wàllu histoire. Ki nga xam ne it histoire am mooy bi gën a yaatu te gën a matale ci histoire yépp mooy histoire yonent Yàlla Muhammad. Mboolem ñi ko jiitu woon ak ñi ñëwoon ay jamonoom, ñoom ñëpp seen histoire lu ci bari raaf na, lu ci bari yokk nañ ci la leen, lu ci bari dindi nañ ci la leen, ba mu des yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne aw askanam la tàmbalee ca Adnaan wala ca Ismaayil ba ci baayam bi ci Abdullahi, mën nañ ko wax ci kenn du ci juum, wax mboolem li nga xam ne jaar na fa ci ndawam ba ni wujjee boromam, ci amul dara loo xam ne nii lu taas la wala dara loo xam ne ni day dindi ak insaaniya ak nite ak jëflante gu rafet. Loolu moo tax mooy ki gën a tedd ay jikko. Loolu aw nitam seereel nañ ko ko, ay noonam seereel nañ ko ko, mboolem ñi bokkaloon ñuy dund yeneen diine wala ñu bokkoon ci yeneen mbooloo seereel nañ ko yonent Yàlla Muhammad. Loolu ku dellu ci histoire danga ko gis. Kon tolérance mooy yaatug dënn. Yaatug dënn nag, diine yi woote wuñ ko, waaye insaaniye ci boppam moom moo ko woote. Ni ma waxee ne yonent Yàlla Muhammad mooy nit ki ëpp tolérance ci mbindeef yépp, diine yi lislaam mooy diine ji ëpp tolérance ci diine yépp, noonu laa mën a waxee it comme ne ko Sidy Lamine Niass rahmatullahi alayhi waxe woon. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne jullit yi nekk Sénégal, kilifa diine yi nekk Sénégal, turux yi nekk Sénégal, mbooloo yi nekk Sénégal, bokk nañ ci mbooloo yi nga xam ne ñu ëpp tolérance ak yaatu dënn ci mboolem dëkk yi ci àddina bi yépp, rawatina dëkk jullit yi. Loolu dinaa la ci indil ay exemple. Bokk na ci mooy xajoo nañ njiital réew moo xam ne nii ab chrétien la, boo xam ne day dund chrétien, mu jiite leen lu mat 20 at yoo xam ne nii dafa am jàmm ak njiital jullit yi, am jàmm ak jullit yépp, musta am jafe-jafe ak ñoom ci problème mu diine. Loolu ak tolérance moo koy woote ci dëkk boo xam ne nii manees naa wax ne 97% yépp ay jullit lañ. La ca des mooy diiney chrétien ak ñeneen ñoo xam ne nii bokkuñ ci diine wala ñu bokk ci yeneen diine. Ci tolérance u Sénégal bokk na ca mooy, ci tolérance u Sénégal bokk na ci mooy, wala sénégalais yi bokk na ci mooy, boo xoolee calendrier bi li tàmbalee janvier ba décembre, feet yi ci nekk yépp wala yi ci ëpp feeti chrétien la. Masalan boo xooloon feetu Pâques, daanaka 2 semaine wala lu ko ëpp ñépp koy maase feetuloo. Mboolem ñuy jàng ci école yi nga xam ne dafa tënku ci réew mi yépp dañuy feetu feetu googu noonu. Ca boo doon xool gàmm benn fan la ñuy feetu, wala màggal Tuubaa benn fan mooy feet bi, wala yeneen bis yi nga xam ne moo xam Tabaski la Kori. Ci tolérance ci ngay gisee ne jullit yi maase nañ di def loolu, xajoo ko ca benn problème amut. Tolérance mooy wane it ci réew mi pharmacie boo xam ne nii ab jaayukaay la boo xam ne nii dañ ko ubbi, ku bëgg a jënd ñëw jënd fa. Ab liggéeykat nekk fa di jullit di liggéey, waxtu julli jot mu bëgg a julli, ñu tere ko julli googu noonu ba bañ dàq ko ca liggéeyam boobu. Ci jullit yi ne ci réew mi kenn yënguwut, ñëpp dañoo maslaa ak tolérance. Loolu lépp tolérance la. Kon diine l'islam diine tolérance la, diine la joo xam ne nii diine ju am xajoo la. Waaye ku dégg kàddu yi nga xam ne waa ji ñuy wax Latir Njaay moo ko wax, ca melo yañ xamoon ca labbe, gisuñu ko ci moom, gisuñu ko ci waxinam, gisuñu ko ci bindin bi nga xam ne bind na ko. Loolu danañu jaaxal trop, muy ñàkk a xajoo. Moom kenn la doon tontu koo xam ne nii njiit la, dañ koo laaj mu am sañ-sañu wax ca lañ ko wax, waxe ko it ci waxin woo xam ne nii ku am xel ca xam sarti réew mi li ko làmboo ca dëgg rek ak maandu te ñor la, da nga xam ne lii mu wax loolu moom la xel mu set nangu. Boo koy tontu, boo ci d'accord, sañ nga koo tontu, sañ ngaa bañ a ànd ak moom, sañ ngaa wax nu mu la neexee. Loolu ak politiciens yi la ñoo xam. Waaye nag ku dégg ni mu tontoo da ngay xam ne ab politicien bu mag boo xam ne nii sax politiciens yi ñoo ko tane, ndax ñoom dañoo génn ca bitti wane ne ñoom fii lañ far wala ànduñu kii, wax seen xalaat, waaye di mbubboo diine ba noppi di politique, boole kook mbañeel gu rëy goo xam ne nii ñi ngay bañ ñooy ñi ëpp doole ci réew mi. Loolu la Latir Ndiaye mi wane ci ay waxam.
Latir Njaay mii nag, lettre ba nga xam ne moom la bind, muy lettre ouverte bi nga xam ne moom la bind premier ministre, da caa bari njuumte yoo xam ne da ko wax ci lislaam. Lu ëpp ca wax ja ay léebu la ak i gaarwaale yoo xam ne nii yonent Yàlla Muhammad la cay wax. Même bu tudd turam sax, ñëpp danañ xam ne wax ji ki ko moom mooy ki gën ci mbindeef yi, ki gën a tedd ci liñ gëm, ki gën a tedd ci li nga xam ne moom lañ bokk ñun jullit yi, muy yonent Yàlla Muhammad. Bokk na ci ba ci njëkk ca njuumte ci di tooñaange gu rëy, muy wax ji nga xam ne moom la wax ci yonent Yàlla Muhammad ca gàddaay ga nga xam ne da koo gàddaayoon, jóge ko Màkkatal Mukarrama dem ci Madinatu Munawwara. Ca loolu sàkkuwu ko, waaye Yàlla suñ borom ci boppam moo ko digal, ndax yàgg naa bëgg a fayyu. Suñ borom ci boppam moo ne ko muñal. Nga xam ne aay yi wàcc Màkkatal Mukarrama yépp aaye muñal la. Aw nitam di ay saxaabaam yàgg nañoo aalu ñëw ci moom bëgg a fayonteeg yéefari. Yonent Yàlla Muhammad moo leen wax ne leen toog leen, amaguma ndigalul jàmmaarloog ñoom. Ba nga xamee ne suñ borom dox jox na ko ndigal mu gàddaay, anam ba mu gàddaay, maanaam stratégie ba mu teg ci gàddaay gi yépp stratégie la boo xam ne suñ borom moo ko digal. Ca mu wane ca njàmbaar ba réussir ca, ba gañe ci ay noonam. Ca bokk na ca njàmbaarte googu mooy waa Quraysh dajaloo ga nga xam ne dajaloo woon nañ ko, indi ay xale yu góor yoo xam ne dañoo yor seeni ngànnaay, dajaloo ca buntu ba, di ay xale yu góor yoo xam ne mën nañ 40 xale yu góor. Ñoom yonent Yàlla Muhammad ñoom ñëpp noonu la leen rombe, tibb suuf def ko ci seeni bopp, wan na leen ne leen jaar naa fi, wan na leen ne leen Yàlla nee na yéen a ngi fexe, waaye Yàlla yi mi ngi fexe. Loolu njàmbaarte la goo xam ne ni yonent Yàlla Muhammad war na ko ci gàddaay gi. Ñàkk xamam nag ak ñàkk xajoo ci wàllu xam-xam, maanaam xatal xam-xamam, xatal xalimaam, moo waral njuumte googu noonu mu def ko. Wala sax xam na ba noppi bëgg a tooñ jullit yi rek, mën na caa nekk. Xajoog jullit yi nag bokk na ca mooy Yàlla nee na leen képp koo xam ne nii xeexu leen ci seen diine, xeexu leen ci seen pas-pas, lu ngeen ko ëpp ëpp doole ak lu ngeen bari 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 ak lu ngeen ko ëpp ëpp ay pexe, na ngeen ko bàyyi. Laa yanhaakumullahu an allasina lam yuqaatiluukum fi diin wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Yàlla neen na ngeen baax ak ñooña, na ngeen séq ak ñoom ak maanute, même bu ngeen bokkut ak ñoom diine, bu fekkee ne rek wane nañ ak sérieux seen biir. Waaye Yàlla daal cee tegaat daal ne Yàlla kat ñi nga xam ne ñoom la wax na ñoom bu leen xajoog ñoom, bu leen baax ak ñoom, bu leen am ak ñoom kóllëre, mooy ñi nga xam ne dañ leen di xeex ci seen diine. Loolu tolérance bi nga xam ne l'islam da koy woote toujours ci mën ci indi ay aay yu baree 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 bare bare. Kon wax ji bari nay njuumte, bokk na ci njuumte yooyu it mooy nee na moom yonente bi mu gëm mooy yonente bañ daaj. Loolu am na ci sañ-sañ. Ñun l'islam dafa wax ne laa ikraha fi diin, duñ forcer kenn ci gëm-gëmam, duñ forcer kenn ci lam gëm. Kenn ku ne am nga sañ-sañu gëm la nga gëm. Moom loolu la gëm, ñun gëmuñu loolu. Ca loolu yàgg na ci diine ji, jiitu na ab juddoom. Ñun liñ gëm mooy yonente ba nga xam ne mooy yonente Yàlla Isaa, kañ daaj du moom. Yàlla moo wax loolu ci Alxuraan: wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin subbiha lahum. Ka nga xam ne moom lañ daaj, kooku Yàlla da ko soppi, jël yonente Yàlla Isaa yóbbu ko fa ko soob, kañ daaj di keneen. Daan ne yonente Yàlla Isaa moom dana dellusiwaat jamono ci mujjug jamono, waaye bu dellusiwaatee du wooteeg yonente, te day bokk ci xeetu yonente Yàlla Muhammad, day bokk ci mbindeef yi, day bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeexal lislaam, day bokk ci ñi nga xam ne dañuy dooleel lislaam, day bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex ak yéefar, day bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex ak bokkaale. Ñun gëm-gëm boobu lañ gëm. Ku am beneen gëm-gëm it am nga sañ-sañu gëm gëm loolu, ndax lislaam danañu kenn ku ci nekk am na sañ-sañu gëm la ko sopp. Njuumte yi kon bari na bari waaye boo xam ne buñ ko toppoon mën nañ cee wax lu baree bare bare bari, ndax li ëpp ci borom xam-xam yi ñëw nañ ci. Waaye man ci jàngat rek, ni ma jàngate waa ji li nga xam ne moo doon wax di mbubboo diine, ca ñun donte du ñuy làbbe, dunduñu làbbe, bokkuñ ci diine làbbe, waaye lañ xamoon ci làbbe mooy nit lay doon koo xam ne ni dañ koy tànn mu féete ci jàkka ja wan ginnaaw àdduna, doon koo xam ne ni day làmboo ay jikko yu bari yu rafet yu ne ci moom, ñu tànn ko ci biir mu féete ca église ba, melo yu bari yu rafet ne ci moom, nga xam ne buñ ko doon wax ci biir lislaam day yor darajay imam. Ñun liñ gis mooy ci làbbe bii nii, kii tudd làbbe Latir Njaay, ab politicien buy làqatu lañ gis, politicien buy làqatu boo xam ne nii li wolof di wax naan dàq ginaar waxaale sa soxla, moom la def. Politicien boo xam ne naka jekk lim ëmboon ci biir xolam ci lu ñaaw, ci loo xam ne nii ëpp naa wax, moom la génn. Ca li ko waral mu génn ko rek mooy ñàkk xajoo, ñàkk tolérance ci biir nit ñoo xam ne nii yow buñ doon lim ña nga xam ne ñoom nga bokkal diine, mënuñ matuñu fa sax 4%.
Nga di ko wax ci biir mbooloo moo xam ne, ci biir nation boo xam ne, ci biir peuple boo xam ne mat nañ 97%, ba noppi di doxi say soxla, di wax say soxla, dara xew ci. Loolu lépp li muy wane rek mooy tolérance bi nga xam ne mooy fondamental bu diine l'islam. Tey sénégalais yi wane nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye it ab tooñkat, tooñkat bu wér bi nga waxee rek xam nañ ne yow tooñkat dëgg nga. Gis nañu caay-caay ci biir wax ji, gis nañuy nar, gis nañ ay nar, gis nañ ci ay sos, gis nañ ci ak mbañeel, seetlu nañ ci bu baax a baax a baax. Politicien boo xam ne daa am péete bu baax a baax a baax, wane péeteem ci biir wax ji, wane fi mu féete ci biir wax ji, ndax boo wanee fi nga bañ rek, day buñ ameem xel dañuy daal di xam fi nga féete. Day mel ne Latir Njaay mi moom la wane ci biir leetar bi. Man nag damay wax ne wax ji buñ ko jëmale ci église bi, buñ ko jëmale ci làbbe yi, waaye nañ ko jëmale ci jëmm ji nga xam ne mooy Latir Njaay di mbubboog làbbe, wax wax ju bon jii nii nga xam ne ab saay-saay dëgg mooy wax lii. Nit ku mën a tooñ dëgg, ab faasix dëgg, nit koo xam ne nii tënkuwut sax ci diine, ndax ñun ci diine lislaam wax nañ ne ku bokk ci ahlul kitaab bu rendee nañ manees na koo jëfandikoo. Ku bokk ci ahlul kitaab bu dee jigéen la, ñun jullit yi mën nañ koo denc ngir liñ baxaxoon a xam ci jikko yu rafet ci waa ahlul kitaab, rawatina nasaraan yi nga xam ne Yàlla wax nañ ne ñooy diine ji nga xam ne ñooy ñi leen gën a jege yéen jullit yi. Loolu ba Yàlla di wax loolu, kalaasu Latir Njaay gi taxul muy wax. Latir Njaay mi nga xam ne moo yore jikko ju ñaaw ji, yore pas-pas bu ñaaw bii nga xam ne moom la am ci Yàlla, yor tooñeel gu rëy gi nga xam ne moom la tooñ yonent Yàlla Isa, ndax moom tooñu jullit rek, waaye tooñ na Isa, yonent Yàlla Isa, tooñ na bu baax it chrétiens yi, tooñ na bu baax diine ji mu bokk, te dara waralu ko lu adduna ji nga xam ne moom lay wër, ak adduna ji nga xam ne ak daraja ak gu rëy ak complexe bu feeñ gu rëy goo xam ne feeñ na ci leetar bi. Ndax boo xoolee leetar bi lépp, delluwaay yi demut ca bible, delluwaayam yi jëmut ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent Yàlla Isa wala mu dem ci yonent Yàlla Isa, waaye ay tubaab ak i bindkat yoo xam ne tekkiwuñ dara, ñoo xam ne duñ doomi réew mi, ci ñooñu lay dellu ci ay waxam, ci ñooñu ñooy ay référence am. Kon nit la koo xam ne ni daal xajoowut dara lu dul moom, nit la koo xam ne ni amut culture générale, nit la koo xam ne ni amut référence, nit la koo xam ne ni ku mën a tooñ la, te loolu doy na sëkk rek ak caay-caay moom Latir Njaay mi. Kon daal ñi ngi xam le ne wax ji wax ji la joo xam ne nii ñun ñëpp ñu ngi koy naqarlu, te naqarlu ga moo tax ñu def vidéo yi nii. Ñu ngi encouragé bu baax a baax a baax premier ministre Ousmane Sonko ci engagement bi nga xam ne moom la jël. Jullit yëpp bëgg nañ ci, ñëpp ànd nañ ci ak moom, te ñëpp a ngi ko ciy ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.